Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot Dembancané ak Orkadiéré nekk ci diwaanu Matam, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi. Li ci gën a fës, nawet bi ak i loraangeem, gox yu bëri ci réew mi kenn mënu fa dem ndax ndaxu taw ak i pont yu daanu, li ko dale diwaanu Matam jàpp Kédougou ba diwaanu Tamba. Gëstu bi sax ñi ngi ko jagleel pont yooyu daanu, li koy waral ak lu muy jur. Mu fekk waa Kër Massar, rawatina waa Sotrac ak Kër Alaaji Paate, di woote wàllu ndax ndoxum taw yi tëmm ca gox ba yem ak waa Touba, ñoom tamit di jooy gannaaw bassin yu Pofdi ak Daaru Rahman yi toj fan yi weesu. Tey di bés bi ñu jagleel photo ci àdduna bi, photographe yi ne gisatuñu ku leen ne photographe photo ma ndax smartphone di téléphone yi xew léegi. Ñuy ñaan nag kilifa yi dimbali leen ci seen liggéey. Tàggat yaram, football, Sénégal di jouer tey ñetteelu match poulam. Suñu gaynde di dajeek Soudan ci kanam tuuti bu tàkkusaan jotee, mu nekk seen match bu mujj ci phase de poule. Gëstu tey bi, gis-gis lañuy jeexalee, di waxtaane tey ngan gi nga xam te ne ay ndaw yu FMI dinañ ko amal ci réew mi, la see mën a xaar ak ndax mën naa jur déggoo diggante Sénégal ak FMI gannaaw bi FMI te loxoom ci dimbali Sénégal. Mu nekk li ci gën a fës ne si leen ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum dexu Sénégal bi nga xam te ne dafay yéeg bu baax a baax ca Fouta, indi nag ay jafe-jafe ca dëkk bi de Dembancané nekk foofule ca diwaanu Matam. Loolu nag tax na ba kilifa yi jamono yi ni ngi xool ni ñuy jëlee matuwaay ngir nag saafara askan wi nga xam te ne ñi ngi dundi jafe-jafe, ndax dem ak dikk sax jafe na leen. Ñoom nag ñiy fàttali tamit kilifa yi digg yi nga xam te ne defoon nañ ko daaw bi dex bi débordé woon. Leerale Ali Bandel Ñang.
Situation baa ngi wéy di gën a compliqué jamono yi ci biir dëkkub Dembancané, donte nag sac à terre yi gouverneur yabaloon, askan wi jéem nañoo jéem ngir amal ay barrage ngir kon ñenn ñi sax mun see jaar ngir dugg wala génn dëkk ba, waaye doole bi ndox mi àndal tax na ba ndox baa ngi wéy di gën a law. Te waxtu woowee sax dexub Sénégal bi nga xam ni ma ngay wéy di gën a remplir, ndox mi soretul dara dëkkuwaay ci biir commune bu Dembancané. Thierno Soumaré mooy ñaareel bi ñu taftal ci meeru dëkk bi.
Population bi jóg na démb parce que rivière bi mu commencé inondation démb ak démb dafa coupé woon trente carrément. Population bi moo jóg def seen kattan ak Yàlla, jël ay sac, jël ay gravier pour au moins ñu am yoon di relier dëkk bi ak national 2. Li ñu ñaan gouvernement bi, ñu dimbali ñu.
Moo ne sax nag ni ki daaw tukkib ministre de l'Intérieur bi jëloon oto daw lu sore sore laata muy yegg Dembancané ci ay conditions yu metti lool, taxoon na ba askan wi amee woon ab yaakaar, waaye at ci gannaaw amul lenn li nga xamante ni askan wi ci seen làmmiñ gis nañ nguur gi teg na ko ngir kon soppi situation bi nga xamante ni wuutewul dara ak li ñu nar a dund ren.
Autorité yi ñaan nañ leen, bind nañu, sous préfet tamit bind na, préfet bind na, gouverneur bind na ci gouvernement bi pour mu dimbali ñu balaa nawet bi di ñëw, pour ñu mun am pexe. Waaye même génie civil mun na ñëw def même un pont métallique, même su dee oto yi mun ñu jàll, ñun ñu mun a jàll, waaye amuñu dara.
Mu mel ni waxtu wi ñuy àddoo, askan wi bokk ci Dembancané benn kàddu la ñuy rotal ci seen gémmiñ, moo di yaakaaratuñu kenn ku dul seen yu dul seen doom ya ca bitim réew yi nga xam ni ñu ngi sàqu ci ñoom ñu teel a yónnee ndimbal gi ngir kon ñu fàggandiku ci li nga xamante ni moom lañ fi ragal, tubaab di koy tubbee ab catastrophe humanitaire. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang wax ci jafe-jafe nawet bi tam ca diwaanu Tamba, rawatina ca dëkk bi de Yafare nekk ca commune bu Baalu. Foofu nag pont bi dox diggante Yafara ak Arundu moo daal di mabbu ci njeexital ay bés bi ñu génn, di lu jafe-jafe askan wa. Ñoom nag li leen jaaxal mooy nee neen pont boobu 6 weer rek bu ñu ko defee rek léegi mu daanu, liggéey ba moo baaxul la tax sax ba jamono ji gaal la ñuy jéggee foofu la ca Yafare. Dañ ciy déglu chef de village bu Yafere, El Hadj Amidou Sada Timéra.
Du taw bi taw fii moo daaneel pont bi, du taw bi nekk ci su taw ci ñun moo tax pont bi daanu, déedéet. Ndox bi jógee ci kaw ci bundu bi, puisque ci marigot la, ndox bi dafa taw ci kaw fu sore, vers Kédougou même je peux dire. Marigot bi dafa sore, ndox bi foofu la taw bu baax, ndox bi ñëw nag yàq pont bi. Donc pont bi ñu ko defaree ak léegi, su ma am xel bu baax, du motu 6 weer ou 8 ñaari weer. Jaaxal nañu pont boo xam ne defar nañu ko même pas motul at sax mu daanu, loolu daf ñu jaaxal. Ñun nag mun na man personnellement en tant que chef de village de Yafera mun naa ne entreprise bi Du entreprise de qualité, mais hay so même soo fekkee entreprise de qualité la, ñun gis ñu qualité boobu, gis ñu qualité boobu, parce que gis nañu pont yi nga xam ne def nañu ko ci vallée bi. Pont bi nekk entre Waoundé et la national bi, boobu defar nañu ko mo ëpp na 10 at, 10 at léegi dara jotu ko. Donc soo fekkee pont bi defar nañu ko motul at sax mu daanu, c'est que mun nañu ne entreprise bi, su fekkee entreprise bu baax la, ñun gis ñu baaxaayam. Su doon entreprise bu baax du daanu at bi, du mot at sax. Ñun sant Yàlla sax, puisque soo fekkoon bi mu effondré, am na même borom moto ou bien même borom vélo bu nekk ci kaw day daanu ci suuf. Depuis avant-hier ma def gaal foofu, gaal bi nit moo ci ne suba ba ngoon, 7 heures du matin ba 18 heures pour faire traverser les personnes.
Mu newoon El Hadji Amidou Sada Timéra di chef de village bu Yafera nekk foofule ca diwaanu Tamba. Yeneen askan tamit dundi jafe-jafe di askanu Yero Ngedo nekk ca commune ba Dakateli ca diwaanu Salémata ca Kédougou. Ñoom tamit jafe-jafe yër tar la ñuy dund, dem ak dëkk ba daal di gàllankoor ko jamono ji. Leere léegi Ibrahima Jabaxate.
Askan wi di yeewoo fële ci Yero Ngedo, di gox bi bokk ci biir commune bu Dakateli ci biir département bu Salémata, dañu jànkonteel ci ay jafe-jafe ci jamono nawet gi. Taw yu bëri ñu nemmeeku ci fan yi gën nañu yàq tali yi nga xam ne ñooy dem fële ci Yero Ngedo, ba tax na sax dëkk bi dafa isolé wu complètement ci biir département bu Salémata. Mamadou Touré kenn la ki nga xam ne habitant la fële biir village Yero Ngedo.
Ñun dëkk bi ñu naan Yero Ngedo, gis nga dex bi nii, buñ Yàlla mayee ndox ba dex bi fees, mun nañ toog une semaine kenn du génn ci dëkk bi. Bu gaawee mun nañ toog une semaine kenn du génn ci dëkk bi. Bu gaawul mun nañ toog 15 jours, 15 jours boo xam ne doo dem fenn, doo fekk kenn te kenn du la fekk. Te ñun instant yi nii yoruñu benn case de santé. Te billaay feebar dañuy am, feebar dañuy am, jigéen ñoo xam ne ñu bëgg a wasin am ñu fu ñuy jaar.
Pour ñu mën a jéggi dex bi wër Yero Ngedo, askan wi di fa yeewoo dañu defar seeni pont bopp ci ay liyaan ak ay bant. Instant bu nekk pont bi nag mun na dagg, ndax te bés bu nekk bëri na ñi nga xam ne ñoo koy emprunté. Mamadou Touré.
Léegi bu ñu amee maladie, dañuy xool boo yoo xam ne ñu mën a ndox lu mot 10 personnes wala 15 personnes, dañuy jël maladie bi ñu def ko ci saret mbaam yi. Buñ takkee saret mbaam léegi dañuy jël maladie bi, bu dee jigéen bu bëgg a am doom dañ koy jël ñu teg ko ci kaw saret bi, ñu dox jël saret bi yóbbu ko ba ci côté dex bi. Gis nga li ñuy nekk di defar ni pont, suñu pont bi li ñu nekk di defar ni, buñ demee ba foofu dañuy takk, dañuy xool ay bant takk ko comme ni ñuy yóbbee néew ci armée li ni koy yëkkat ñaari nit yenn.
Ci pont boobu la askan wi di dëkk fële ci Yero Ngedo yaakaar pour rallier yenn gox yi wala poste de santé bu gën a jege su amee nit ku feebar ci gox bi. Ñu ngi continuer di dundee yaakaar ndax nguur gi dina leen mus a jëlee ci jafe-jafe yi ñuy dund ci jamono ji. Ibrahima Jabaxate, Salémata, RFM.
Ibrahima Jabaxate, li wokk nag waa Salémata moo xuri gox yu bëri ci réew mi jamono ji. Pam yo fa nekk moo daal di mabbu ndax ndaxu taw yi jural na askan waay jafe-jafe. Ana nag loolu lu koy waral? Ndax pom yi moo màgget, defara bi moo taxawul wala entretien moo amul? Ci laaj yëpp nag Mouhamed Alima Ba jëm na ci indi tontu ci gëstu bi, ñu déglu ko.
Buñ sukkandikoo ci Abdourahmane Diop, nekk ingénieur polytechnicien, cause yu bëri ñooy waral pont daanu. Jàpp ni bokk na ci paramétrage bi la sa màggetaay.
Kon kër booy tabax pont, booy tabax tali, da nga koy tabax pour ab diir ne kat war naa dund 50 at, war naa dund 60 at. Léegi nag bu nombre de at yooyu passé te pont bi kenn defalul, kenn defaraatu ko wala boog kenn changé wu ko, loolu lu xel mun a nangu la que bu amee yenn lu xew lu mel ni taw bu fort, ndox mu bëri wala yu mel noonu, bu ñëwee mu yóbbu ko, ndax pont bi weesu na dund bi mu waroon dund. Beneen bu tax pont mën a daanu mooy tamit ñu ndax booy tabax tamit pont, da nga koy natt, da nga koy xayma, koy calculer ci ay lu muy yenu, muy ay camions yu fay jaar, muy ay ndox yu mu mën a dékku wala yeneen ak yeneen, en tout cas yoo xam ni lu mu war a dékku la. Bu dee nag dañ koo tabax pour mu mën a dékku lenn, mu dem ba ci biir jamono changé far nag camions yi fay jaar gën a mat, gën a bëri que niñ ko foogee, que niñ ko bañ koy tabax li ñu jàppoon. Loolu lu xel mën a nangu la. Bu dee defuñu lu ñuy wax remise à niveau, mooy tabaxaat pont bi ba mu mun a méngoo ak li mu war a supporter léegi nii, lu xel mën a nangu la que pont bi boobu mu daanu. Mais
Foo kon ñu def entretien bi war ci wàllu woowule pour que Pont yi am durée de vie bu baax. Lu ko mooy population yi dañuy nekk ci njaaxare, te yeneen zone yi sa pont yi bu ñu daanoo, population yi ñooy defaral seen bopp genre pont boo xamante ni amul benn sécurité.
5 at ci ginnaaw defoon nañu benn étude, benn programme PUDC, programme d'urgence développement communautaire, boo xam ne daf ci amoon benn pàcc boo xam ne li mu doon lijjanti mooy yoon yi nga xam ne la ñu war a def pour mën a yombal dem ak dikk bi ci zone yu sori yi ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag am na ay piste la, ay tali, waaye tamit am na ay pont. Léegi nag ba ñu defee étude bi, xool lan mooy besoin bi, lan la ñu soxla, da ngay gis ni li ñu soxla ak li budget programme boobu mënoon def dafa wuute lool. Waa nag da ngay def li ñu tuddee arbitrage, tànn nga ne lan laay def ak lan laay bàyyi. Donc dina am lu bëree bëri yoo xam ne lu jàmp la, lu nécessaire la, lu mënul ñàkk la, waaye nag amoo moyen pour def ko. Pont yooyu nag, bu ko nag moyen permettre mu def ko, wala bokk bi mu koy jot bi mu app pour mën koo def, mobiliser financement yi pour def jotagul na, ñu xel mën a nangu la que population yi yenn saa yi bu jéem a par instinct de survie pour mën a assurer seen dem ak di defar foofu ay pont yoo xam ne dina leen mën a permettre ñu jàll.
Danger kon pont yooyu nu ñuy daanoo mooy problème sécurité, nit ñi mun nañ ci loru, mais surtout population du ñu mën a dem dikk, nekk ci njaaxare, daanaka coupé du monde, du ñu sentir ni ci réew mi lañ bokk.
Mohamed Ali Mouba, 1 heure tegal 10 minute ak benn ca Daaru Rahman, Daaru Marnaan ak Daaru Salaam nekk ca Touba.
RFM, rajo askan wi.
Oui, ci xibaar yi wax ci leneen jëm ci nawet bi di nag ndox yi nga xam te ne moo jógee ca bassin ba nekk ca Pofdi, nga xam te ne dafa toj ajuma bi ñu génn. Loolu nag waral na ba ndoxu taw yi jamono ji dugg ci tool yi, di loo xam te ne jur njàqare ci baykat yi. Ñoom nag ñuy wuuxu wàllu, di sàkku ci nguur gi mu jug gaaw jàppale leen. Pape Mbaye Diaw.
Daaru Rahman, tool yi fees dell lañu def ak am ndox, ay hectares di tëmb. Ñi moom tool yi nag mënuñu lu dul toog rek di xoole. Loolu nag Modou Kébé mu metti ko lool.
Bassin bi li muy yàq bari na, parce que at yi yëpp lii am nii du tey la fi door a am, yàgg na fi am. Tool yi nga gis fii diggante Ndok ak Daaru Raxmaan ak Kër Kàbb, mën naa ne la gox yi wër Daaru indil na leen ay jafe-jafe. Tali bi nga xam ne mënatut a baax ndax bassin bi ak yeneen jafe-jafe yu bëri yoo xam ne bassin bi indil nañu.
Ba léegi ndox mi di jóge ci bassin yi di wéy di dugg ci tool yi, te ba fii amul benn mesure boo xamante ni jël nañ ko ngir arrêté loolu. Cheikh Fall bokk ci Collectif pour la défense des intérêts de Touba di ko naqarlu.
Lii ñu gis nii ci côté bi ak lii ñuy seen fii munta xaar. Li ñuy xaar mooy autorité yi nañ ñëw xool naka la ñu mën a saafaraa li nga xam ne mooy jóge ci baaj bi génn di dem ci tool yi.
Saa bu nawet jotee, bassin de rétention yi dañuy séddee, ndox mi dugg ci tool yi, indi fa ay jafe-jafe yu metti. Sëriñ Modou Xayra Mbacke dëkk Daaru Rahman te xamle ne nag lii nag dafa war a dakk.
Foofee ñu demoon ca tool yooyu ngay wax yàqu-yàqu yooyu, ni mu ko defe woon daaw, defe ko daaw jéeg, defaat ko daawaati jéeg, noonu la ko fa defewaat ren. Te même chose mooy wax bu ñu dikkee danañ jël ay mesures, danañ nangam, danañ nangam, danañ nangam. Mooy liñ bëgg mooy ku taxaw ci lii site bii, li fi war a dugg cim ndox, li ko war a dékku, loolu moo fi amagut.
Askan wi ak béykat yi nekk ca Daaru Rahman di wéy di dund ay jafe-jafe ndax bassin ba nekk ca dëkk ba ak ba nekk ca Pofdi daal di déborder, ndox mi dugg ci seen tool yi. Ñoom ñi nag ñu ngi woote wàllu ci kilifa yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye Diaw. Bu ñu jógee foofu ca Touba, dañu ñëw fii ci Ndakaaru, dem ba Kër Massar. Foofu nag lépp 40 kër ñi ngi tëmb ci ndoxu taw yi. Yenn kër yi sax seen borom dañ ko mujjee bàyyi dem wuti feneen. Lu ñu mel nag lañ nemmeeku ca cité Sotrac foofa ca Kër Massar Nord. Askan wa nag di fàttali askan wi ñi di kilifa yi diggéey ñu defoon jëm ci jàppale leen ba ñu fàtte mbiru mbënd. Reportage Aminata Ba.
Dañu sonn chaque mois ñu ni mois de mars, mois de mars, mois de mars. Dañuy wax poisson d'avril, mais ñun dañuy wax mars avril.
Ki yore kàddu ñi loxu ci mën mi ci cité Castor Sotrac Nord, Makhourédia Ndiaye, daal di dëggu nag ci ay kàddoom, muy xamle nag bëggatuñu benn dige lu ëpp 10 at ñi nag di dund ay jafe-jafe yu metti ci nawet bu ne.
Woy, loru nañ ci fii noor ak nawet, kër yi mi ngi ci biir ndox. Ah, taw bi ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ci kaw bi ñu pompé, ñooñu xaw nañu soulagé wu, mais li ngay jàkkaarloo nii moom pompe mënu ci dara dara dara. Au moins 40 maisons ñu ngi ci biir ndox yi depuis daaw te gisuñu kenn. Guddi fii moom vraiment mbott yi moom concert Youssou Ndour la ñuy def.
Ay yoonu jafe jaar ak ay yuuxu mbootu yu dul jeex di li nga xamante ne nag moom la ñuy dëkki ci cité Castor Sotrac di dund bés bu ne. Ñi nag bëgg ñu daal leen di defaral ay canalisation ci seen quartier yi ci ni mu gën a gaawee.
Ñu ngi koy wax d'abord son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ni ko fii cité Sotrac Nord, quartier Balla Ndoye, mooy quartier bi gën a inondé Sénégal. Malheureusement nag gisuñu benn autorité dañ ko wax daal mu defal ñu ay canalisation yu baax.
Ndoxu taw mi bàyyiwul sax kër yi, di li nga xamante ne moom la Njëga Caam di ñaawlu, di keneen ku Ci mbënn mi, bu ñu sukkandikoo ci moom, inondation yi dañoo sax dem bu jur ñàkkub kaaraange gu mag ci seen secteur bi.
Fii insécurité daf fi am. Tey fii ñu taxaw nii, bu fekkoon guddi yow doo fi ñemee taxaw. Sàcc yi nga gis ñuy sàcc côté bi yëpp, buñ dawee fii la ñuy ñëw dugg, parce que amul éclairage bi tax bu fi nit duggee nga mën ko xàmmee. Kon dañuy lancer message bu baax a baax son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ñoo jàppale waa Kër Massar, rawatina cité Castor Sotrac. Nord beeg sud bi yëpp dañoo am problème mu ndox.
Bu weesoo cité Castor Sotrac Nord, ñu dëkkee ci Alaaji Paate, Xaar Yàlla, Amdalaay 3 ak Castor Sotrac Sud di dund scénario bu ni mel nawet bu ne. Lii nag di gàllankoor ñàkkub réseau d'assainissement bu mucc ayib ci yële gox. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Jamono jooju nag waa météo ñi nga xam ne ni taw yu fort ñi ngi koy xaar ci réew mi lu ko dalee suba ci àllarba ji nar a wéy ba ajuma ji. Te taw yooyu nag bu ñu def ndànk mën na jëri yeneen i jafe-jafe ak i mbënd ci biir réew mi. Dañ ciy déglu monsieur météo Cheikh Ahmed Tidiane Camara.
ANACIM mi ngi leen di yëgal ay taw yi nga xam ne war nañoo ñëw incha allah li ko dalee 20 fan ba 22 ci weeru août gi ñu nekk nii. Ca noonu nag jàppale ni taw yi incha allah dinañu tàmbali ci penk réew mi, donc gox yu ci mel ni Kédougou, Tambacounda, Matam, gox yooyu noonu dinañu tàmbalee nemmeeku ndox incha allah ci bisub àllarba. Mën nañu wax sax ni dafa nar a teel a tàmbali foofu àllarba 20 fan ci weeru ut gi, taw yoo xam ne nag incha allah dinañu ànd ak dënnu. Ca noonu nag ci bisub àllarba googu taw yi dinañu wéy ba àgg ci digg réew mi, waaye tamit bët saalum bi yëpp laal boori Ziguinchor, Sédhiou ak i Kolda, ba benn pàcc digg réew mi sax mën na cee bokk, gox yu ci mel ni Kaffrine, Kaolack, Fatick ak i tamit jàpp Diourbel di yéeg ba boori Linguère. Ca noonu nag mën nañu wax ci ngoonub àllarba gi jàpp guddi gi ba sax bisub alxamis 21 fan ci weeru ut gi ci la taw yi nar agsi incha allah ca gox yi féetee ca boori géej, gox yu ci mel ni Ndakaaru, Thiès, Mbour, Louga wala sax Saint-Louis. Ci bisub alxamis googu noonu nag mën nañu wax taw yi dinañu woy ci réew mi yëpp, taw yoo xam ni mën nañu ànd ak dënnu, te ñi ngi yaakaar nemmeeku ndox mu xaw a bari tuuti ci gox yi féetee ca boor yi bët saalumu réew mi, rawatina ca Casamance.
Mu nekkoon monsieur météo Cheikh Ahmed Tidiane Camara. Ab ndaje bu nu jagleel gàmmu Tiwaawan di am waxtu wi jëm nag ci wàccaayu xew-xew diine boobu nga xamante ne war na am ci ndaxteelu weeru septembre bi ñu dëgmal. Ndaje bi di am ci kilifteefu ministre de l'intérieur général Jean Baptiste Tine ak njabootu Seydi Hadj Malick. Ndaje bi kon waxtu wi lay am. Daañu si del seen yeneen xibaar. Ndaw lañ fa teewal di Umu Kalsum li daaneel ak bés bi ñu jagleel photo ci àdduna bi. Ci Mbuur nag ñi nga xam te ne ñooy photographe yi nee neen gisatuñu ko leen photo moo seen ndax seen liggéey doxatul. Li ko waral nag nee neen mooy téléphone yu bees yi nga xam te ne dafa xarañ lool, lépp si lañ koy def, tax sax ñoom ñu bëgg nag ci nguur gi mu gën a dimbali leen ci seen wàllu liggéey. Reportage foofa ca Mbuur, Ndeye Mati Dieng.
Ci biir Mbuur, dem bi ak dikk bi dafee jafe tey. Li ko waral nag mooy ne démb ci ngoon gi yépp dafee taw taw bu bari, tax ba mbedd yu ci bari daal di taa. Waaye nag terewul ñiy yëngu ci wàllub photo dajalikoo tey 19 ci weerub août ngir daal di màggal bés bi le nga xamante ne dañ leen ko jagleel, donte bu dee sax seen liggéey bi le jamono jile daanaka amatuñ ci dara ndax téléphone portable yi. Abdoulaye Mboup moo jiite kuréel gi leen ëmb file ci Mbuur.
Le métier de la photo dundulutul photographe. Photographe dafa doon dem excursion ñëw am 50 000 wala mu am 100 000 wala mu am 30 000, mais léegi sax séminaire dañ koy xëccoo ak ñun.
Ñu daal di xoolaat seen liggéey bile lu war a mën a nekk la, te ñoom sax ñi yëngu ci wàllub photo loolee la ñu bëgg.
Manque nañ formation, manque nañ financement, manque nañ sax encadrement technique, parce que liggéey bi njëkk ba nekk ci analogie, kooku doxul ak nouvelle technologie bi.
Nguurub Sénégal kon dafa war a gën a ubbeeku jëm ci ñoom.
Mais ñun suñu premier partenaire, c'est l'État du Sénégal. Moom moo ñu war mën a jàppale xam ñaata photographe moo nekk au Sénégal, parce que ça fait plus de 200 000 photographes, sans compter bu xale yi nga xam ne soog a génn école léegi.
Bu dee nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy client yi, ñu ne li waral ñuy taamu di photo ak seen téléphone portable lenn kase la. Ñu bari ci photographie buñ la photo ba noppi ngir nga jot si di nga daw Safa ak Marwa. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Xaaj Jogo.
Réewum République démocratique du Congo lañ koy tàmbalee ak i cong yoo xam te ne rebelle yi Force démocratique alliée ñoo ko amal, lu ëpp nag 50 nit faatu ci.
Fële mu ngi amee ca Nord Kivu. Bu ñu sukkandikoo ci ab bataaxal bu tukkee ci MONUSCO, rebelle yi kon dañoo song ay gox yu bëri féete ci diwaanu Beni, waaye itam Lubero, féete kon foofee ca Nord Kivu, ca République démocratique du Congo. Attaque yooyu lee nag mu ngi am diggante 9 fan jàpp 16 fan ci weeru août gi ñu nekk, ay semaine dong laata ñu amaat beneen jéeya boo xam ne faat nañ lu ëpp 40 ci ay nit ca province bi ñu naan Ituri. Leeral yi, Awa Mbaye.
Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi mission Organisation Nations Unies pour la stabilisation en RDC fësal di MONUSCO, nee na cong yi am ca Nord Kivu, lu tolloog 52 nit di ay civil ñàkk nañ seen bakkan, juróom-ñett yi ay jigéen lañu, ñaar ña di ay tuut tànk. Bilan bi nag mën naa gën a yokk bu ñu sukkandikoo ci kuréel googu. Ca waneen wàlla nag, fitna yi dafa ànd ak jëfi samba boy, ndax dañuy jël nit ñi di leen yóbbu, di jël seeni alal di ko lakk, mel ni kër yi, woto yi ak moto yi, te loolu lépp nag di moomeelu askan wa nga xamante ne ci jamono yi ci jafe-jafe yu metti la nekkee. Ci ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo ñàkk seen bakkan toll ci 42 nit, juróom-ñeent yi ñoom ci samedi ji jàpp dimanche lañ leen faat ci ab attaque boo xamante ne mi ngi am ci gox bu tudd Oicha, nekk ca Nord Kivu, di ay xibaar yu tukkee ci Agence France Presse AFP. Ci sax li jiitu fitna yi, am na ay fan yoo xamante ne lu toll ci 40 nit ñàkkoon nañ seen bakkan ci yooyee gox-goxaan féete ca Bapere, ca province Nord Kivu. Cong yu mujj yi, MONUSCO yëkkati kàddoom ne dina fexe ba yokku kaaraangeem ci wàllu militaire yi, rawatina ci secteur yoo xamante ne dañu koo soxla.
Jërëjëf Awa Mbaye. Ñu daal di wutali Éthiopie. Benn banque la ñu daal di attaqué ba 14 nit daal di ñàkk seen i bakken. Am na yeneen ñetti nit ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ci attaque boobee am ci diwaan boo xam ne mu ngi sori Addis Abeba lu tolloog 30 kilomètre. Bu ñu sukkandikoo nag ci APA News, am na yeneen ñeenti nit yoo xam ne mucc nañ ci attaque boobule. Daal di nañ ci ubbi ab enquête, xaaj jogo.
Oui, soxna na dem ba ca Gaza ak guerre ba fa am. Hamas nag nangu na xalaat bu jëm ci wér ngànnaay.
Waaw, benn projet de cessez-le-feu boo xam ne Égypte ak Qatar ñoom ñoo ko daal di xaatim. Bokk na ci projet bi ñu daal di xaatim, ñu daal di dàkkal kon guerre bi ci diirug 60 fan. Kon ñu daal di def itam benn échange d'otages, lu tolloog 10 ci ay otage. Proposition boobu ne nag Israël ba tey nag àddagu ci. Leeral yi, Salimata Aw.
Bu ñu sukkandikoo ci journal Le Monde bi nga xamante ni tey ji ci suba ci sitam bi mu ñuy xamal ni Hamas nangu na démb condition yi nga xamante ni teg nañ ko ngir cessez-le-feu am. Ñooñee ñi ko teg ci table bi di Égypte ak Qatar ngir jàmmaarloo yi mën a dakk ca bande de Gaza, wante itam ñu bàyyi li nga xamante ni mooy 10 otage yi dund ak libération prisonniers palestiniens yi, ay échange de corps, te benn pàcc ci wàllum troupe armée Israël bi rocceeku foofule. Bu ñu sukkandikoo ay source yu nekk ca Qatar ak ca Égypte di ñu xamal ni xaatim bi, pàcc bu njëkk bi ñi ngi ko natt ci 60 fan ngir dakkal jàmmarloo yi mën a am, wante itam lii di aide humanitaire yi ñu mën koo dugal ak négociation yi, maanaam waxtaan ngir xool naka la ñuy dakkalee benn yoon li nga xamante ni moom mooy conflit bi. Ñii di waa Amérique ñoom teg nañu ay garantie ngir lii di xaatim bi ñu teg, kenn ci ñi ko war a seq bañ a rocceeku, comme niñ ko defe woon ci mars ba Israël dakkale woon accord boobule, tax nag ba bombardement bu metti amoon fa. Ba tey ji ci suba Israël nanguwul woon, wante itam rejeté wul woon proposition boobule. Égypte nag ci pàccam ni dina dem lëkkaloo ko waa Gaza bu fekkee ni proposition cessez-le-feu boobule Hamas nangu na ko. Lu ëpp 60,002 ci ay ñu dëkk foofee ca Gaza ñoom la ñu daal dee faat loolee ci tàmbalik xeex bi ci 7 fan ci weeru octobre ci 2023, bu ñu sukkandikoo ci bilan bu mujj bu jëwriñ gi ñu dénk wàllu wérgu yaram ca bande Gaza.
Salimata, ñu daanale xaaj njogu ak beneen guerre bi lay yoon fële ca Ukraine. Président bu France Emmanuel Macron ak premier ministre Royaume-Uni ñu ngi kon amal ab ndaje, benn réunion de la coalition des volontaires. Buñ ci noppee, ñu war a waxtaan kon ak kilifa yi ci li tukkee ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu doon amal démb ca Washington, waaye itam ci lan moo nar a doon kon prochaine étape yi ci utum jàmm gi foofee ca Ukraine. Ci sommet bi ñu doon amal démb ca Washington kon bokk na ci li gën a fës ci li fa tukkee yaakaar bi ñu am ngir Poutine ak Zelensky daje.
Jërëjëf soxna Anna.
RFM Sport.
Kon dañu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Wàllum football lañ koy tàmbalee ak CHAN bi, groupe D bi suñu gaynde yi bokk, ñi amal tey seen match bu mujj ci match poule yi.
Match poule yi noonu la demee: Sénégal ak Soudan bu 17h jotee lay doon. Ab ndam dana tax ba gaynde yi nekk ci boppuk groupe bi toog foofu ca Zanzibar wéyal compétition bi ci quart de finale yi. Sénégal nag gagné woon trophée bu mujj bi, bëgg nag ko défendre moom titre am. Sélectionneur bu équipe nationale locale bu Sénégal ne match bu am solo la te ñoom dañ ci dugg ak dal. Ñu déglu Souleymane Diallo.
C'est un match hyper important.
Jongante la boo xam ne si am na solo lool, jongante boo xam ne sax mën na noo jox ñu jiitu, te première place boobu nag dafa am solo lool ndax dina tax ñu des fi. Fi mu toll nag am nañ repère yépp ngir mën a dugg ci jongante bi. Yaakaar naa ni dañuy des fi ñu nekkoon ba tey rek, mu di jongante bi ñu jëmale lépp ci kanam. Lu muy tekki nag moo di ne dañoo war a dugg ci jongante bi comme ku nekk ci match huitième de finale. Loolu nag li ma ci bëgg a wax rek moo di ne jongante bi jaral nañu lu nekk. Dinañ gën a yokk sérieux bi, dinañ gën a yokk lépp daal, moo xam concentration bi la ak lu mu mën di doon. Te ci semaine bi yépp ci loolu rek lañ doon liggéey, te nag ñi ni jonganteel xam nañ leen bu baax a baax. Ngir mën a jaamaarloog ñoom faw nga dugal ci sérieux ak concentration.
Beaucoup de sérieux et beaucoup de concentration.
Soudan Sénégal 17h, waxtu jooju itam Nigéria dana football ak ñii di waa Congo. Soudan nag jamono ji moo nekk ci boppu groupe D, am 4 points plus 4. Sénégal moo ca topp, 4 points plus 1. Congo ñaari poñ la am, moo ne ci ñetteelu place bi. Nigéria moom amul benn poñ, moo tax sax éliminé nañ ko. Yeneen ñaari affiche ci quart de finale yooyu xam nañ ko ba noppi: Kenya ak Madagascar lay doon ajuma bu 14h jotee, Tanzanie ak Maroc bés boobu bu 17h jotee. Football ca Europe moom, ca Liga espagnole, Real Madrid di door saison talaata ak tey gii nii bu 19h jotee. Real dana football ak waa Osasuna. Démb Betis Séville ak Elche, ndam di mul ndam di kut, ku ci nekk benn but nga dugal. Barrage aller yu Champions League européenne am na ñetti ndaje tey ci ngoon: Glasgow Rangers ak Club Bruges, Étoile Rouge Belgrade fas yéene laale ak waa Pafos, Ferencvaros di football ak waa Karabag. Ci Arabie Saoudite moom, tey la ñu joué demi-finale bu njëkk bu Super Coupe d'Arabie Saoudite. Jamono ji match baa ngi dox diggante Al Nassr bu Sadio Mané ak Cristiano Ronaldo ak Al Ittihad bu Karim Benzema. Jamono ji ku ne benn bal nga dugal. Bituk Al Nassr nag, Sadio Mané moo ko dugal ci 10e minute bi laata waa Al Ittihad di égaliser ci 16e minute bi. Waaye Sadio Mané dañ ko mujjee jox ab carton rouge ndax moom ci ab action dafa joggi gardien bu góoluk Al Ittihad. Carton jaune lañ ko njëkk jox sax, waaye arbitre bi dafa mujjee dem xooli VAR bi, mujjee ko jox ab carton rouge. Beneen demi-finale bi ëllëg alarba la fas yéene dox diggante Al Qadisiya ak Al Ahli.
Gannaaw football léegi ak àll yi nekk foofu ci Arabie Saoudite, ñu del fii wax lu soxal wàllum basket yi góor ñi ak Sénégal bi war a dajeek Nigéria ci quart de finale.
Ëllëg àllarba sunu gaynde yi fas yéene laaleeg di Tigers yi gannaaw seeni ndam bi ñu am démb ci kaw Sud Soudan. Mu di nag ab adversaire yi nga xamante ne bàyyi nañ ko xel, waaye staff beeg joueur bi nee nañ daal ñoom dañoo bëgg a wéyal, dañoo bëgg a wéy ci boobee tournoi. Loole tax li ñu bëgg daal moo di tolanti ndam yi.
Soda Thiam.
Gannaaw ba ñu daanee Soudan du Sud daal di jàll ci quart de finale yi, gaynde yu Sénégal yi fas yéene dajeek Nigéria mi nga xamante ni dafa qualifié directement ci quart de finale yi gannaaw match de poule yi. Waaye nag Sénégal, gannaaw ba mu amee woon défaite ci kanamu Égypte, dafa mel ni dañoo jubbantiku waat ba tegu ci yoonu ndam te bëgguñu ko wàcc benn yoon, bu ñu sukkandikoo ci kay tàggat gaynde yu Sénégal yi, Ngagne de Sagana Diop.
C'est une très bonne équipe. Ils ont gagné les trois matchs de poule.
Équipe bu baax la, gagné nañ trois matchs de poule yëpp. Ñun nag pare nañ pour affronter leen, incha Allah. Samay joueur nag, wax naa leen faw ñu tàmbalee match bi lu gën niñ ko daan tàmbalee match yi passé, te continuer noonu sax comme niñ daanee Soudan du Sud.
Il faut qu'on continue sur cette lancée qu'on a commencé aujourd'hui.
Jean-Jacques Boissy mi nga xamante ni wane na boppam ba ñu tàmbalee Afrobasket gi ba léegi, moom it lu ni mel la xamle, mu yokk ci ne moom ak i naataangoom waruñoo faqastalu benn yoon.
Je pense que comme.
Yaakaar naa ni préparé wu nañ pour gagner match bi, concentré wu nañ bu baax ci Nigéria. Adversaire yi si topp nañ xool ni ñuy joué, comme ça bés bu ñu waree jongante ñoom duñ si am benn mbetteel. Sama joueur nag am nañ mental bu dëgër te gisuñ dara lu dul gagner rek.
Il y a plus la place pour l'erreur.
Fàttali nag ni Sénégal ak Nigéria jot nañoo daje 8 yoon, Nigéria gàddu juróom ya, Sénégal gàddu ñett ya, bokk ci seen ñaari daje yu mujj yi le. Nigéria Sénégal nag ci quart de finale niki àllarba gi lay doon bu 6 waxtu ci ngoon jotee ci heure Ndakaaru.
Yeneen ñaari barrage au quart de finale yooyu tey ci ngoon la, bu 15h jotee Cap-Vert ak Tunisie, 18h Cameroun ak République démocratique du Congo. Waxaat El Hadj Ndiogou ci wàllum football ak match di ñu doon wax sànq, Al Nasr ak Al Ittihad. Jamono ji Al Nasr ñoom ñooy mëne, dañoo dugal ñaareelu bit, Joao Félix moo ko dugal 61e minute. Bal bi nag mu ngi jógee ci Cristiano Ronaldo. Ñu ngi joué 64e minute bu match boobee jëm ci demi-finalu Super Coupe d'Arabie Saoudite. Handball di jooy ndax génnuk àdduna Pape Ibnou Sarr, directeur technique national bu handball. Mu ngi génn àdduna talaata tey gi. Levée du corps bi bu 15 heures jotee lay doon ci mosquée bu Nord Foire. Ñu fas yéene koo denc ca sëg ca Yoff.
Ñu koy ñaanal wàll way fa suuf si kawam. Jërëjëf Georges Lerma.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, sauce soja resto ak seen ceeb bi di resto Jasmine basmati indien, TSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak nouvelle prévention routière ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mission bu FMI bi ñuy séntu ci réew mi, ñoom la yéenekaay yu bari ñu xëy ndool xëy di gàttandu. La Sénégal nañu tey la ñu yegg si ci Ndakaaru. Le Quotidien nañu ñu war fay def nag benn semaine. Li leen indi ci réew mi ñoom waa FMI mu di point, yéenekaay bi mi ngi ñu koy leeralal benn benn. Sud Quotidien mu xëy di waxtaane ubbi gu ñu ubbi démb première session extraordinaire bu Assemblée nationale ak ñeenti loi yi tege ca table Assemblée nationale. Soleil national nañu ay projet de loi la yu ñu bëgg a tëgg def koy loi. Li leen tax a jóg bokk na ci saxal transparence ci réew mi, mu di yoreen wu sell, ak xeex ger mu di corruption. Source nañu ñi fara ci opposition bi te nekk ci Assemblée nationale bari na ci ñoom yooyu lay député ñu gis ci ñeenti projet de loi yooyu ay mbir yu dalul seenum xel, donte dégg nañu démb ay député yu fare ci majorité bi yu doon dalal seenum xel. Honorable député Mbaye Dione, njiital AFP, li mu ragal ci ñeenti projet de loi yi mi ngi koy wax ci xët mu njëkku yéenekaay bi. Député beneen bu ko indi li tontu ci yéenekaay bi mooy honorable député maître Abdoulaye Tine. Projet de loi yooyee ñuy càmbar ci Assemblée nationale, L'Observateur artillerie anticorruption la ko tuddee. Tuddaale na it moom L'Observateur ndaje mi ñu woote ca mairie bu Ndakaaru 25 ci weeru août ngir fal keero wutu Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru. Point Actu gis ne guerre de trois moo fa naram. Journal bi boole kook nataalu Ousmane Sonko, nataalu Khalifa Sall ak nataalu Barthélémy Dias. Pouvoir bi am yéene teg nitam ca bopp mairie bu Ndakaaru. Les Échos nee nañu bu ñu deful ndànk, waa Cour suprême danañu perturber seeni plan, ndax recours bi leen Barthélémy Dias yóbbuloon, ñoom waa Cour suprême danañu ko càmbar 18 ci weeru sàttumbar. El Ahmed Thiam dib juriste di ñu leeral ci xët mu njëkk journal Les Échos ne ak ku ñu mën a fal ca bopp mairie bu Ndakaaru, bu ñu demee Cour suprême jox dëgg Barthélémy Dias, bu boobaa dañu koy dellawaat ab mairam. Beneenub juriste bu gis ci yéenekaay bi ne li gënoon a rafet, gënoon a jaadu, gënoon a doon élégance républicaine mooy ñu bàyyi ba Cour suprême wax ba noppi, ñu xam lan la dogal laata ñuy seet ndax dañuy wutu Barthélémy Dias ca bopp mairie bu Ndakaaru am déet. Honorable député Pape Djibril Fall mi demoon démb ca kaso bu Rebeuss seeti woon Abdou Nguer ak Badara Gadiaga, mi ngi ci xët mu njëkk Source. Pape Djibril Fall nee na tëye gi ñu tëye Abdou Nguer ak kii di Badara Gadiaga ci kaso bi doy na sëkk ne firnde ci yéene ji Ousmane Sonko akub kalaam am ci tëj gémmiñu képp ku yox lu leen neexul ba képp kuy dut baaraam ci seenug cuune, seenug yaafus ak seenug tële ci jafe-jafey askan wi, lu ci mel ne inondation yi bëgg a rey nit ñi. Président de l'Alliance des bâtisseurs di Malay Seck ci journal Point Actu mu fay sàkku solennellement ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mu jël mbiri assainissement yi ak lu koy saafara def ko muy sàncem bi gën a mag ci kenkenaam bi. Mëlay sekk teg ci ne na njiitu réew mi xam ne li askan wi soxla du ku leen yërëm mbaa ku leen di wàccel ay saakoy ceeb ak bitéeli dëwlin. Li ñu soxla dëgg-dëgg mooy ku leen indil ay pexe yu leen di tàggaleeg inondation yi ki jafe-jafem. Inondation yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy yeggee loraange yu tar yi mu jur ca vallée du fleuve bu Sénégal. Bokk na ci ay dégâts yu ñu xayma ci 600 milliards ak nit ñoo xam ne mën nañoo xëy xëy gis leen ñu fa bu jóge fa ñu dëkk dem dëkk ci feneen ngir moytu ab xiif rey leen. Ci jamono jooju, Libération mi ngi ñuy xamal ne ñiy lab di dee ci réew mi ma ngay bëgg a jéggi dayo, ndax ci weeru sulet gi ñu génn ak weeru ut gi ñu nekk, yéen kaay bi nee nañu wàññi nañu ci réew mi 56 doomi aadama yoo xam ne dañoo lab ba jaare ca faatu. Ibrahima Sall mi jiite Association des maîtres nageurs du Sénégal di ko dëggal ci yéenekaay bi. Ibrahima nee na am nañu 43 décès ci weeru sulet gi ñu génn. Weeru ut gi ñu nekk amagum nañu ci 13 décès yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo lab ba jaare ca ñàkk seen bakkan. Ndax yelwaan day bëgg a doon métier ci dëkk bi. Journal lay fo nañu dëkk bi li ñu gis léegi mooy yelwaatkat yu bari. Li mu jur nag ñëpp gisandoo nañu ko, mooy foo sànni sa bët gis fa ku tàllal loxoom di yelwaan. Yelwaan gi mel ni tulleeg màlle ci Ndakaaru.
Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, sos soja resto ak seen ceeb bi di resto Jasmine Basmatique Indien ak DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak Nouvelle Prévention Routière ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee ngan ga ay ndaw FMI di amal fii ci Sénégal, du ko dale tey ba 26 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñuy war a nag waxtaan ak kilifa yi réew mi jëm ci wàllum jëflante diggante Sénégal ak FMI. Ngir jàngat lu ñu mel, daañu ci ànd ak Mamadou Diouf, di docteur en économie, nekk tam enseignant chercheur ca FASEG, faculté des sciences économiques et de gestion. Monsieur Diouf, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi ak professeur Abdoulaye Seck, di économiste spécialiste en finance et gestion des risques. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj, di nuyu auditeur RFM yëpp.
Jërëjëf. Dañuy tàmbaleeg Mamadou Diouf. Monsieur Diouf, FMI di nu ko dale tey yebal mission Sénégal. Nee na nag bokk na ci li nga xam te ne dinañ ko waxtaanee ak ñi nga xam te ni ñooy kilifa yi, exécution budgétaire, wàllu loi des finances initiale bu 2026, naka noonu tam coppite réforme yi ñu war indi. Ba njàngat nga def ci ngan googu nga xam te ni FMI mi ngi koy amal ci réew mi? Ñu fàttali ne at a ngi nii FMI dafa téye woon loxoom ci Sénégal gannaaw bi nga xam te ne waxoon nañ fi mbirum bor yoo xam te ne ay bor yu nëbboon la ci nguur gi fi nekkoon. Tey jii nees mën a jàngate ngan googu nga xam te ne ay ndaw FMI di koy amal ci réew mi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Ndiogou, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaw, di xamal ne FMI war na fi am ngan tàmbale ko tey le 19 ba le 26. Te bu leen fàtte ni ay bés yi la ñu weesu, FMI téye woon na loxoom ci ay bor yoo xam ne wala ay leb yoo xam ne da ko doon lebal Sénégal. Li ko jëkkoon, li ko wër leen nag, ñun ñëpp xam nañ lan la, maanaam déclaration boo xam ne suñu autorités yi defoon nañ ko ci xaalis boo xam ne liñ ko taxoon, li mu jublu woon jëf defewuñ ko woon foofu, maanaam am ci ay nger yu bëri loo xam ne dañ ko ci gisoon ba tax FMI téye woon loxoom. Toog nañ ay bés nag ñu ne dañuy ñëwaat Sénégal pour saytuwaat, mais may xamal rek ne ñun suñu autorités yi dañ war a def gën a defaraat seen taxawaay, gën a defaraat seen toogin.
Ci ban wàll lañ war a defaraat seen toogaay? Maanaam loo bëgg a wax rek exactement?
Li ma bëgg a wax foofu mooy ñun waratuñu nekk réew moo xam ne dañuy toog rek FMI di ñu won fan la ñu war a jaar. Waratuñu nekk réew moo xam ne dañuy toog rek FMI dañu dicté, maanaam duñu wax ne seen politique macroéconomique nii ngeen ko war a defee, seen politique budgétaire nii ngeen ko war a defee, bu ñu leen joxee xaalis fii ngeen ko war a dugal, bu ñu leen joxee xaalis warul leen ko dugal fële. Déedéet, adduna bi dafa romb foofu léegi. Loolu moo tax ma ne war nañ xoolaat suñuy toogaay, ñun ñoo war a xool.
Mais est-ce que rapport bi, monsieur Diouf, rapport Sénégal ak FMI ak nguur gu bees gi noonu la demee? Parce que bu ñu déggee premier ministre ak nguur gi, li ñuy wax moo di ne ñoom duñu nangu FMI di dicté li ñuy fi ñuy xool lu ñuy def. Ba ci plan de redressement bi mi ngi koy présenté, nee na plan financement interne la, Sénégal ci boppam la yaakaar, mais pas FMI que bailleur de fonds yi. Est-ce que problème yi posé na en ce terme là jamono ji?
Waaw, gis nga, mooy li may wax, ñun xam nañ ne fi nga xam ne moom la ñu war a mën a jëlee xaalis lu bëri, maanaam mooy suñu source principale de fonds, FMI foofu lay jóge. Ñun xam nañ loolu, ñoom tam xam loolu, moo tax ñu bëgg ñu ñëw teg suñu ndodd loo xam ne yenn saa yi duñu ko antan. Moo tax ma ne léegi ci sama kàddu, ñun dañu war a toog xoolaat suñu toogaay bu baax a baax a baax a baax a baax. Dëgg la, ñoom ñoo yor alal bi, dëgg la, ñoom ñoo yor koppar gi, Dëgg li ñu soxla lu bëri, ñoom ñoo ñu ko mën a dox ngir ñu doxal. Ñu ngi waajal loi de finance bi di ñëw pour année 2026, te bu ñuy wax loi de finance, ñaari pàcc la. Benn pàcc bi mooy recette yi, beneen pàcc bi mooy dépense yi. Ci dépense yi, am na lu ñuy wax dépense courante, am na lu ñuy wax dépense d'investissement. Loolu yëpp dañu war a ñëw toog ñu saytu ko, mais ñun waruñu rek toog FMI di ñu dicté. Mooy li ma wax léegi, naan ni jaaral fii wala jaaral fële wala jaaral fële. Ñun war nañ taxaw, am suñu fulla, am suñu fayda, ne ko lii ak lii ak lii la ñu bëgg ñu def ko. Mais lépp ci waxtaan lay doon, lépp ci ay stratégie lay doon, lépp ci ay mbir yoo xam ne dañ koy teg ci loo xam ne vraiment kenn du ko mën a dindi. Foofu la ñu toll, réew yi foofu la ñu war a toll léegi. Mais waruñu toog rek ay nit di jóge fële di ñëw di ñu imposer. Loolu waratul am ci réew Sénégal, waratul am tam ci réew Afrique yi. Dëgg na Yàlla, man loolu mooy sama gis-gis, loolu mooy sama position. Et je pense que ak économiste yu bëri ci pays en développement yi, ci pays africains yi, ànd nañ ak loolu. Loolu moo war a nekk suñu taxawaay léegi par rapport ak FMI.
Ah, monsieur Diouf, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan yi. Laataa loolu dañuy ànd ak professeur Abdoulaye Seck. Professeur, ndax yow gis-gis boobu nga am ci ne FMI naam mën nañ jëflante ak ñoom, mais pas ñuy imposer li ñuy fi ñuy jaar ak li ñuy doxal, ndax perception boobu nga am, maanaam xalaat bu ni ngeen am ci lu jëm ci wàllum jëflante bi, ak tamit naka nga gisee ñëw ko FMI yónnee ay ndaw ci réew mi ñu xool comme réew mi?
Je pense que ni lu mel noonu, bon, moi je serais moins catégorique ci foofu, ci loolu. Damay wax ni avec autorités yu bees yi nga xam ni moom ñoo nekk fii ci Sénégal di prôner la souveraineté économique, di wax ni également ñun d'abord ñu ngi pour un développement endogène, maanaam développement boo xam dañuy compter d'abord ci suñuy force ak suñuy capacité, xam suñuy faiblesse pour mën a avancer. Loolu moo indi changement de rapport yooyu. Vraiment rapport bi ni mu changé moo indi situation bii ñu nekk tey ak FMI, parce que su fekkoon ni dañu ñëw rek inscrire ci dynamique gu toog di déglu FMI def leen ni ñu def lee, kon jàpp naa ni situation bi ñu traversé ak FMI duñ ko traversé, parce que dañu taxaw effectivement wane ni ñun ñoom régime bi dañu ñëw pour la transparence, pour lépp mu teg mu leer, mais également def li nga xam ni moom ñoom lañ jàpp ni mooy war a yóbbu Sénégal ci kanam, muy changer de paradigme. Au lieu ñuy dépendre, au lieu ñuy liggéey comme ni ñu daan liggéeyee, ñu jàpp ni daal lépp à niveau interne d'abord la ñu war a organiser woo, fexe ba am benn économie bu performante au niveau local pour maintenant mën a door a ubbeeku ci àdduna bi. Maintenant, cela ne voudrait pas dire que loolu tekkiwul ni soxlawuñu FMI, parce que boo xoolee situation financière yi ñu nekk nii rek, dernier rapport trimestriel bi ñu def ak ci 6 derniers mois yi, gis nga ni effectivement li koy caractériser mooy lu mel ni faiblesse mobilisation ressources extérieures yi. Loolu ñëpp gis nañ ko ci. Gis nañ ci également charge de la dette bu yokku de presque 300 milliards, 290,78 milliards, boo ko comparé en glissement annuel ak li amoon bële passé. Gis nañ ci également une baisse de 70 % des dons et prêts constitutionnels. Loolu yooyu dafay renvoyer un peu par rapport nu mu tuddee li ñuy wax la finance extérieure, parce que FMI amoon nañ un programme de 1,3 milliard de dollars américains. Donc baisse des taux constitutionnels, charge yi nga xam mooy charge yi ma doon wax léegi, charge financière yi, lu koy waral parce que fi ñuy lebe ñu ngi leb ci ay taux de 6 ak 7 %.
Yu gën a kawe.
Alors que bu ñu nekkee FMI ànd ak moom ci programme boo xam ne ci nawlante ak nawlante ñu dégagé benn programme, man fa am prêt constitutionnel. Prêt constitutionnel, taux yi day varier entre 1 ak 3 %. Ku ne xam na ne fay entre 1 et 3 % moo gën a yomb fuuf, gën a woyof di fay entre 6 et 7 % jëm 8 %. Kon loolu bien la. Ensuite, boo nekkee ci FMI ngeen di liggéey en parfaite intelligence ci loo xam te ni yow du tee du tax say conviction changé, mais également parce que lii ñu teg muy presse bii nga xam moom la premier ministre présenté, commencé nañu déjà ci presse bi ñu présenté ni Sénégal noonu la bëgg a doxee, mobiliser ay ressources internes am, réorganiser waat, wane ne déjà lu baree baree bare bokk na ci souvent li nga xam ne mesures yi nga xam moom la FMI di digtal yenn pays.
Mais justement, monsieur Seck, yaa ngi wax ne, monsieur Seck, professeur, yaa ngi wax ne FMI du ñu imposer dara, mais gis nañ ne plan de redressement bi, li ci gën a fës mooy premier ministre wax xamle na ko wàllum taxe yi ni yokk, waaye itam subvention yi ñu dindi ci courant beeg yenn ci dund bi, denrées alimentaires yeeg yooyu noonu. Et puis loolu, est-ce que nga xam ne lu soxaloon FMI la, yàgg nañ ko wax. Est-ce que lu ne dañuy def li FMI bëgg sans pour autant ñu wax ko, wante li FMI defal na leen ko ba noppi?
D'accord naa ni effectivement moom laa wax ne lu ci ëpp day épouser Mesures yi nga xam souvent moom la FMI di kii, mais pas ci benn ampleur bi nga xam fa la war a yegg. Parce que bu dee FMI par exemple, bu ma la joxee exemple, dañ naan lever les subventions, maanaam yëkkati leen subventions yi, bàyyi leen ko carrément. Te loolu suñ ko defee mën na jur musiba. Sénégalais yi duñ ko attan, économie bi attan duñ ko, mais acteur économique yi duñ ko attan. Yóbbu tamit benn taux d'imposition ba nga xam ne nit ñi duñ mën a liggéey. Lu boobaa mënoo cee boole am économie boo xam ne de façon souveraine mën na am dynamisme bu lay permettre nga génnaat ci loolu d'ici à 10 à 15 ans. Donc ñun ñooy xam liñ bëgg également, xam fan lañ mën a xam loo xam duñ ko weesu. Te jàpp naa ne buñ ci waxee FMI, taxaw fi ñu taxaw ci mesures yi fi ñu ci taxaw te bañ cee yokk dara, parce que soo ko yokkee day nekk loo xam ne lu insupportable, loo xam ne nit ñi dootuñ ko mën a dékku, ba acteur économique yëpp ñoo ci am problème. Kon bu boobaa aussi moo tax négociation yi am solo yii yëpp nii, kenn ku ci ne dafa am position boo indaale. Sénégal am na lu mu préparé indaale ko, FMI am na lu mu préparé indaale ko. Mais je pense que ni am nañu war a mën a am convergence de vue, war nañu mën a am gis-gis yi, war nañoo mën a jege yow ba nga xam ni dana am beneen programme bu bees, parce que également programme bu bees entre Sénégal ak FMI lu ñu soxla la.
Voilà, nañ ñëwaat ak yow, professeur Abdoulaye Seck. Waaw, wàllu boobu ñu ñëwaat sax wéyal waxtaan wi, professeur Abdoulaye Seck. Laataa loolu dañuy àndaat ak docteur Mamadou Diouf. Docteur Diouf, tey ak mission bi, waxtaan yi, ndax mës na xaar jëflante tàmbaliwaat diggante Sénégal ak FMI, li ñu waroon décaissé ñu décaissé ko, beneen programme ñu daal di koy xàll jëm ci diggante ñaari wàll yi, muy sunum réew ak waa FMI?
Ok, jërëjëf El Hadj Ndiogou. Man ci sama njort bu rafet, man jàpp naa ne ndawu FMI yi, bi ñu toogee ci 8 fan yi di ñëw waxtaan ak kilifa Sénégal yi, war nañ mën a am déggoo, war nañ mën a am porte de sortie. Ndaxte bu ñu xoolee FMI, li nga xam ne moom la fasoo woon depuis ñu koy muy juddu, maanaam dafa war a stabiliser, maanaam dafa war a tax ba lépp li nga xam ne mooy situation financière, lépp li nga xam ne mooy situation monétaire adduna bi yëpp mu mën a toog benn place, maanaam mu mën a stable. Moom loolu mooy sa mission. Donc kon bu ñu ñëwee xam ne Sénégal dafa nekk ci ay jafe-jafe, ñoom lan moo war a nekk seen mission bu njëkk pour Sénégal? Mooy ñëw waxtaan ak waa Sénégal, mën a xool lan moo leen di génnee ci jafe-jafe yi. Sénégal ñoom ñi nga xam ne tam dañ nekk ci ay jafe-jafe, toog di waxtaan ak FMI, war nañ mën a xool fan lañu mën a dajee nag ak FMI pour régler jafe-jafe yi. Loolu nag pour mu am, waa FMI dañu war a mën a bàyyil Sénégal lu ñuy wax marge de manœuvre, maanaam am na loo xam ne dëkk bu nekk moom moo ko moomal boppam. Comme dëkk bu nekk moom moo ko moomal boppam, da nga ko koy bàyyil. Sénégalais yi xam nañ bu baax a baax li ñuy dund, suñuy njiiti, suñuy kilifa yi xam nañ bu baax a baax li ñuy dund. Xam nañ ne suñu pouvoir d'achat dafa wàññeeku. Xam nañ ne li sénégalais yi mënoon lu bëri, fi mu toll nii mënatuñ ko. Xam nañ ne dund bi dafa cher léegi. Xam nañ ne lépp a cher. Te bu jëlee ci dund bi, bu ko jëlee ca kaw ba ci suuf, maanaam lekk ji, maanaam naan bi, maanaam paj mi, maanaam ndox mi, maanaam courant bi, lépp a metti. Léegi bu fekkee loolu noonu état Sénégal dafa am loo xam ne da ci doon jël pour alléger ko, yow FMI ñëw nga ne na ko dindi, mais yow après bu ko état Sénégal nangoo, yow après yéen ndaw yi ngeen dem ngeen jox Sénégal xaalis, mais après soulèvement populaire mooy ñëw am ci dëkk bi, parce que nit ki mënul toog bu xiifee du lekk, mënul toog bu maree du naan, mënul toog bu feebaree du faju. Donc loolu ñun suñu autorités yi toog ci discussion bi dañ ko war a ngànnaayoo, xamal ko waa FMI.
Kon pour yow, dindi subvention yi du xalaat ci contexte bi ak situation bu difficile bi réew mi di dund, loolu du xalaat pour yow?
Ci contexte bi ñu nekk nii nii, loolu du xalaat. État dafa war a continuer di subventionner électricité bi, état dafa war a continuer di subventionner carburant bi. Nee naa la même plus, waxuma sax ci mu doon yem, même bu mënoon yokkaat ci paj mi sax laa wax, faa ñu jël ko plan Sésame wala xale yi nga xam ne amaguñu 5 at, mais même beneen tranche d'âge bi, bu ko état mënoon continuer di subventionné ci ñi nga xam ne ñoo am feebar yi wala war a jël jëfandikoo yenn garab yi, et cetera, et cetera. Gis nañ ay problème mu dialyse yi am fii, gis nañ ay problème prise en charge médicaux yu bëri yi nga xam ne mu ngi sonal Sénégalais yi. Donc FMI au contraire, dindi subvention bi du xalaat, yokkaat ko kay, jëlee ko ci côté paj mi, yóbbuwaat ko ci côté njàng mi, loolu lañ war a def. Mais man am naa xalaat ni bu rafet ne fi yax le 26, comme le 26 la mission bi war a pare, ñoom bu ñu defee seen rapport, dinaa gis ne dinañ am porte de sortie, parce que ñoom actuellement gis nañ jéego yi nga xam ne Sénégal mu ngi koy def. Waa Sénégal tam, comme FMI ñëwaat nañ, kon peut-être man damay jàpp ne ñëw nañ avec vraiment beneen ñëwin bu wuteex bi ñëwoon bii passé, ngir ñu mën a li nga xam ne moo fi jotoon a am bii passé yëpp ñu dindi ko, comme ça Sénégal mën a amaat accès à ses crédits. Man pour man foofu laay jeexalee, foofu lañ war a taxaw, maanaam mooy Sénégal xaalis bi nga xam ne dama leen koy jox.
Bu leen ko jël di ko fayee ay salaire, bu leen ko jël di ko jox ay carburant, bu leen ko jël di ko jëndal kenn oto, bu leen ko jël di ko defal kenn ay kër, mais jël leen xaalis boobu ngeen dugal ko foo xam ne day jur koom. Ma leb 1 milliard, dugal ko foo xam ne fii yax ay at dina ma mën a jural 10 milliards, ma fay 10 milliards yooyu noonu, desewaat 9 milliards, mën ko yóbbu feneen. FMI foofu la war a dëgg tànkam bu fekkee ne daf ñoo bëgg a jàppale ñun Sénégal, foofu la war a dëgg tànkam.
Jërëjëf docteur Mamadou Diouf, ñi la sant di lay gërëm. Ma fàttali ne économiste nga, nekk jàngalekat ca FASEG. Daaneel ak professeur Abdoulaye Seck. Abdoulaye Seck, yow, ñëwin wi ci ak jëflante weneen wu wees diggante FMI ak Sénégal, loo ci gis? Ci yan fànn la war a aju jëflante boobu nga xam te ne ñu ngi koy xaar ginnaaw waxtaan yi Sénégal war ko tàmbaliwaat jëflante ak FMI, ñu leen di lebal xaalis? Pour yow, yan fànn la war a doon jëflante boobu, nu ñu ko war a doxale?
Waaw, jëflante ak FMI, entre Sénégal ak FMI, damay wax ni loolu effectivement ñun dañ ko soxla, parce que au delà de affaire financement yi, xaalis bi nga xam moom la jëf, comme ni ma ko expliqué woon sànq bi may daaneel ci affaire taux d'intérêt déjà rek yi ngay war a charge financière yi nga xam moom nga ci jël rek, liñ ci économiser, donc lu am solo la. Kon bu fekkoon tey ji programme FMI la ñu amoon, li ñu leb ñu jëlee ko foofu, duñ tey duñ egg ci 300 milliards yoo xam te ni moo yokk ci effectivement charge yi nga xam moom la ñu fay. Maintenant, au delà de ça, FMI dafa nekk partenaire boo xam te ni dafay indi caution boo xam ne par rapport ak yeneen partenaires techniques yi, agence de notation yi sax, li nga xam ne rapport yi FMI moom la ñuy lire pour di noter pays yi, surtout pays yu mel ni pays africains yi, te ñooñu dañ lay yàqal lu bari sur le marché des eurobonds, sur le marché international de la finance. Donc ànd ak FMI, loolu daf koy indi, mais dafay indi également mooy li may wax l'appui technique, mooy le conseil, l'orientation bi nga xam dañ la koy jox en fonction de yow décision yi nga xam moom ngay jël. Am nañu ay économistes bien sûr, am nañu ay Sénégalais, ay patriotes, xam nañu également lan la Sénégalais yi attan. Maintenant xaw fi également dama ni fii nga xam ne moom lañ teg presse bi déjà, mënatuñ ci dolli dara en terme de loo xam te ni dafay alourdir encore wala mu gën a mettil encore la situation des Sénégalais. Donc presse bi, buñ ko présenté mi nga xam FMI, wax ko ni ko lii ñu jàpp nañ ni c'est un maximum d'effort boo xam mën nañ ko def, parce que nag li ñu wax te commencé ko aussi, te commencé ko également ànd ceeg FMI mu koy suivre, parce que li ma bëgg man relation yi mooy FMI déjà presse bi ñu validé ko. Bu ñu ko validé nag, maintenant moom suivi évaluation bu strict boo xam te ni liñ ci wax danañ ko def, commencé tout de suite jël structure yi nga xam ñoom la ñu war a boole, ñu boole leen, fusionné yenn yi, supprimer ci des, commencé tout de suite ci nga xam moom la ñu war a def en terme d'effort au niveau de l'État, mais avant maintenant ñuy jàll ci yeneen yi, parce que am na yoo xam ni état mën na ko jël tout de suite comme ay mesures, donc jërul xaar.
Donc mais ci presse bi dañ ci boole dindi suspension yi, la suspension des subventions, mais docteur Mamadou Diouf mi ngi wax ne loolu du xalaat, surtout situation bi nekk, état bi war na mën a am benn marge de manœuvre boo xamante ne dinañ ko bàyyi lu mën a jàppale mu jàpp ci askan wi, surtout subvention ciblée bi nga xamante ne moom la premier ministre wax.
Foofu damay wax ni man fii ñu toll nii moom laay wax, maanaam li ñu jël en terme de mesure sociale, muy impôts yi fi ñu ko yóbbu, fi ñu ko bëgg a yóbbuwaat ci presse bi, muy subvention yi liñ ci bëgg a wàññi ci presse bi, loolu mënuñu ko weesu, parce que suñ ko weesoo asphyxier acteurs économiques yi, suñ ko weesoo dafay indi instabilité. Pourquoi? Parce que nit ñi pare mënatuñu continuer di supporter lu ëpp loolu. Sénégal yi sonn nañu, difficulté yi metti na. Donc effort yi dañu ko ñu ko ciblé, nañ ko defee noonu déjà pour xool d'ici à un an, 2 ans, fan la loolu war a yóbbu. Te man jàpp naa d'ici à un an, 2 ans, li nga xam moom lañ jël ci effort compressé ko mu nekk presse bi, bu ñu ko dawalee mën nañu jural ay amélioration net. Maintenant amélioration boobu dafay ànd ak nag maintenant d'un autre côté ñu mën a capter yeneen ressources à long terme pour def les investissements, parce que su àndut ak investissement amul production, su amul production amul activité économique, soo amul activité économique du dem. Parce que suñu difficulté yëpp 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 boo ko gisee mooy ralentissement activité économique yi, moo xam ne mi grand chantier amatul, BTP dafa taxawoon, ak activité au niveau des services jafe na, yeneen
taxes yi gën a bari. Donc loolu su amee, ñëpp amee ay jafe-jafe yooyu yëpp.
Voilà, donc tant que nag maintenant relance boobu amul, te relance boobu ay ressources longues ñooñu ko mën a jox. Ressources longues dafay ànd ak des taux concessionnels yoo xam ne taux yu supportable, mais dafay ànd ak également ñi la koy prêter nga am déjà seen caution morale, mu nga ànd ci FMI déjà ñu ne yaa ngi liggéey ak moom, ñooñu ñëpp am ko muy caution boo xam da nga mën a attirer ay ressources longues. Parce que faiblesse mobilisation ressources extérieures yi lu leer la, lu fës la, faiblesse investissement yi lu leer la, lu fës la. Donc il faut que ñu corriger loolu, boole ko nag application à un niveau interne li nga xam moom la ñu wax, ñu dérouler noonu ensemble. Parce que jàpp naa ne suñ ci waxtaanee ak FMI, effectivement war nañ ci mën am ay convergence de vues yoo xam danañu permettre ñu teg plan bi, adopté ko, doxal ko, mais avec un suivi vraiment très rigoureux.
Boo xam ne dana permettre de tax na état du mën a jël temps pour appliquer également yi nga xam moom la war a jël en termes de mesures d'économie yoo xam ne état moo ko war a joxe comme.
Jërëjëf.
Loolu laa jàpp ne mooy dimbali Sénégal ci mesures yi ñu ne ci fii ñu situation bi ñu ne et que bañ renouer ak FMI ba nga xam ne lépp luñ ci yaakaar dinañ ko mën a jot, muy njëriñu Sénégal.
Jërëjëf professeur, ñi lay sant di la gërëm. Mu nekkoon professeur Abdoulaye Seck, di économiste spécialiste en finance et gestion des risques, di koy gërëm bu baax. Del tam di gërëmaat docteur Mamadou Diouf, docteur en économie, nekk enseignant chercheur ca FASEG, faculté des sciences économiques et de gestion. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdoulaye Diop ci machine bi, production Aliba, chef d'édition.